Lépp nag su amee, Serigne Mor mii la. Waaw, Serigne Mor di sunu xarit. 2017 dañu commencé ànd. Raison yi tax ñu ànd wax na ko, dañoo soppante ba pare nekk ay mbokk, ñu bokk vision, bokk gëm-gëm, bokk yéene bi nga xamante ni am nañ ko ci dëkk bi. Loolu moo waral tey bi ma jógee xam ni mbir mi mbiru gox-goxaat la, te it ñun am nañu wàll si gox bi, ndax sunu maam yi liggéey nañ loo xamante ni waruñoo nangu kenn jiite ñu, ndaxte kat am nañ taxawaay si gox bi. Moo tax si lañ taxawal sunu coalition bi ñuy wax coalition citoyenne Ànd Siggil Thiès. Coalition bi nag ñu jëm si élection locale. Élection locale boo koy wax mooy gox-goxaat, ki nga xamante ni mën na defar gox bi, mën na jàppale askan bi si seeni jafe-jafe. Looloo taxoon ñu ne tey si tëjte campagne bi, xam ni sant nañ Yàlla, ndax ku ñëw si tëjte campagne si kër sëñ Mbaye Lo si yoor yooru ajuma ñuy waaju julli, xel mën naa dal. Ñëw nag si sa kër, ndax ku xam kër sëñ Mbaye Lo ak kër sëriñ Mor Ndiaye Dabaye, xamante ni benn kër la, da ngay dugg si kër gi génn ci kër gële. Donc nag loolu nekk ñun suñu fierté, nekk suñu ndam, nekk aussi loo xamante ni tey daf ñuy rassurer si lépp loo xamante ni ñu ngi koy def. Donc loolu moo waraloon ñu ne dinañ ñëw tàllal suñuy loxo nga ñaanal ñu, ndax jàpp nañ si wàllu zaahir bi sëñ Mor mii mu ngi ci ak i rakkam, sëñ Modou Lo mii mu ngi si ak i rakkam, di si jàpp bu baax a baax, di wax ni nag am nañ yaakaar ci lii ñu jëm, Yàlla may ñu ci ndam, ndax ndam li ndamu Cees la, ndamu askan bi la, mais ndamu këru diine yi la. Parce que doomu soxna bu jiitoo si li nga xamante ni askan bi yëpp ko bokk, day tax ni su boobaa day gën a jëmmal diine, parce que diine aussi dañ ko xaw a ndax saxal si sunu réew. Këru diine yi war nañ leen na jàppale ba lépp loo xamante ne xewle nañ ko rek, ni yor pouvoir temporel yi ñu leen di mën a taxaw suba ngoon guddeeg bëccëg, parce que lu baax si dëkk bi si kër yii lañ ko defaree. Jàmm su amee këru diine yi la. Tey bu ndaw ñu génnul def naka sudul noonu, c'est parce que këru diine yi ñoo leen di yar, di leen teg si yoon, di leen teg si diine. Moo tax pouvoir temporel dafa war a taxawu pouvoir spirituel. Ñun nag si loolu rek moo tax ñu jóg nekkat bokk nañ si ñi nga xamante ni askan bi am na si ñun yaakaar, ndax la ñu amaskas néew ñu ngi ko doon bokk ak ñoom diiru 5 at, te xaaruñu si lenn lu dul fayu Yàlla, ndax ñun kat ay doomu soxla na nu ñuy def rek, Yàlla rek moo tax ñu koy def. Fii nag dañ fay am yaakaar, te nit ki fa nga yaakaar rek ngay dem, sa këri mbokk, sa këri wayjur, sa këri sëriñ, xam ni fii mooy suñu lépp. Donc ñu am si yow yaakaar, nga ñaanal ñu, jàppale ñu aussi ci zaahir, parce que njaboot gaa ngi fii, kenn gënuma taxaw fii laaj sañ-sañ ne li ma bëgg war naa ko mën a am fii, parce que fii sama kër la. Parce que bu sëriñ Mor Ndiaye Dabaye soxlaa, da ngeen bàyyi léppam jox ko. Donc daal loolu moo waraloon tey suñu ñëw fii di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Noonu ko sëñ Modou waxee rek ne la tey fii ne kat bu ñëwoon ngàcc pucc nag nooy ànd dellu, ndax seen fii ne am naa samay taalibe yoo xam ne moo taalibe nijaay bi ñoo bokki bàyyi, ku mel ne Maguette Ndiaye ca Ndar, mook sama taalibe yi sant Ndiaye ca Touba, nga xam ne bu dañ daan jënd nag gàmmu di ko indi fii, te at mu jot ñu ko def, bàyyiguñ ko ba tey. Ñooñu ak Maguette Ndiaye seen doomi bàyyi. Kon kër gi moom sa kër noo ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax. Sunu mbokk mi sëñ Dia noo ngi lay sant nag di la gërëm bu baax a baax, di ñaan itam sunu borom yàggale ci kanamu mbooloo mi ak sunu wayjur wa ak mboolem Ak mboolem ñu ngi ko àndal ñëpp nag. Ñi nga àndal ñëpp ba boo ma ne sunu nit yi bopp lañu tam. Kon yow li wolof di wax rek nga def. Booy ratt nag da ngay jël doom ji yow ca tànk ba di ko rat. Kon yow noonu nga def. Bi nga ko defee tam nag da nga ko defee ci sa biir kër. Kon am nañ njort lu rafet bu baax a baax. Ndax nii ko sëñ Modou waxee noonu la demee. Joote day jiitu jote. Te yow ba nga la lay jootee kër gi yàgg na. Te booba jote amu wul. Tey nag la jote door am. Maanaam jote gi mooy dimbalante ak jàppalante, ñaan sunu borom dafa leen ndam ci li ngeen di wut. Te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ba defal ci koy seen njort. Ndax sëñ Modou dafa junj ci wax ji, maanaam ab jéego la rek boo xam ne day yéeg. Ndax Sénégal moom boo fi nekkee dama wax ni leen kenn ku fi ne ku ne te li nit ñi jàng nga jàng ko ba boo li nit ñi bëgg rek nga bëgg ko. Ndax dara jomb ci, dara jomb leen ci. Ndax Macky Sall mi tey jii jëkku la nekk président de la République. Bi Senghor di nekk président de la République booba lu tuuti la. Bu juddoo it ndax sax boobu judd na am déet, waaye mën naa judd, waaye bu judd tam tuuti tuuti la. Mi ngi dem ba sunu borom jox ko réew mi tey jii. Kon nag seen pas-pas tam ak seen gis-gis da ngeen koy yaatal nag lool, bañ la ko yemale ci rek goxaan yi rek mu yaatu. Yàlla na ko Yàlla def lool yaatu lool ca nañ ko bëggee. Kon sant nañ bu baax a baax nag, di sant nag sama rakk yi.
Lii nag sëriñ bi moom du guléet ci moom ci ñëw gi fii. Sunu xarit la, sunu wóllëre la. Ñëw na fi lu dul benn lu dul ñaar. Yàlla dogal it bi ñuy amal bis yi ci kër gi, lu mu ci yëg rek dina ci ñëw, jëfam dina ci ñëw, bokk ci ñiy gunge bis bi ci lépp lu manti doon. Ah, bu Yàlla dogalee muy yëngu ci lii ñuy laaj muy goxi dëkk bi. Waaye contexte dëkk bi ni mu bindoo ci wàllu politique, ci bi may présenté suñ góor a jóoba nga ne le mooy jëwrinu daayira kër gi ak xidmab kër gi, lépp lu mënti doon maa ko woo léegi mu bàyyi lu mu jàpp jóge fa ñëw dikk si ànd seeg ñun ci liggéey bi, ndax noonu la kër gi baaxoo. Kon njaboot gi bu nu demee ci marché yi, nekk ci atelier yi, nekk ci liggéey yi, ñii ñoom ñooy ñi jaboote njaboot yi. Ñoom ñooy ñi nga xam ni kun ni woon bul xëy doo xëy, bun ni woon ne pénc mi fees dell mu fees dell. Nga taamoo nii ziyaar bi, ñu taamoo ko nii ci bisub àjjuma ji nga xamante ni ci leen di tëj campagne bi. Ma nekk doon la présenté moom ab yëngutoom ak it li taxit nga gis ñu ci. Tooguñu ba léegi rek ñuy soog a amante wala ñuy duggante, amante nan lu yàgg a yàgg. Ñëw na ci kër gi lu yàgg yàgg. Bari na fu loxoom dugg te moom waxu ko, ñooñu ñooy dem ba di ko wax. Kon bu Yàlla dogalee mu am xalaatu ni bëgg na ay ambition politique am, mu njëkke ko ci ab goxam, ci ab dëkkam, kooku loolu mooy xaalal bi daa yaati. Ndax nit day bay ci wewu tànkam, loolooy tax nga mën caa jóge nag ëllëg lu suñu borom dogal ci yow ci réew mi, ñu xam ne yow ba nga jógee ngaa njëkk ci sa dëkk, bëgg sa dëkk mooy ni nga ko waxee, xubbul watani minal iman. Bëgg sa dëkk, bu dee dëkk nag mooy dëkk bi nga dëkk, bu yaatoo ba yaatu réew mi soog a dugg. Te képp kuy yëngu ci politique, ambition sëñ bi du laaj ab gox dong, ay sulamiyaat la, ay jéggi-jéggi étape par étape la. Nan ko ñaanal mu bokk ci mu mokk nekk ci étape yi gën a kawe. Ñun nag ginnaaw bu ngeen ko ñaanalee ba noppi nag, ñun nag dañuy ànd ak ñin koy àndal jàppale ko, dëggal loola ci jàppale zahir bi, dénk leen it ñaanu baatin bi, mu am jàmm, am sutura, am mucc, ba am it am sunu borom dugal ko ci xoli nit ñi ba li mu bëgg a réaliser mu man koo def. Bi Yàlla dogalee ñuy def loolu, moom man damaa bokk moom xalaat, bokk moom it ak gis-gis. Xalaat yi sax mën naa bari ñoo ko bokkal, waaye nag féete moom benn yoon nga koy def, féete benn yoon nga koy def. Nit ku fi ñëw te bokkoo ci système boobu ñuy wax, man nga ko encouragé, jaajëfal ko ci la muy nekk, ndax loolu mooy aaday kër gu baax. Waaye nag volonté ak jàpp nag moom, soo demee ba di ko def benn yoon nga koy def, te da ngay sañ a joxañ ki nga koy def. Sëñ Abdou dafa wax ni maani moom fu mu jógee moo ni dootu fa doon dara. Maani jii may wax nag mooy maani jàppale ko la.
Joo xamante ni kenn du ni lu mu wax ana lu mu bëggoon a wax ak lu mu fas woon a wax. Dañ ko fas yéene jàpp, fas ko yéene jàppale. Suñu ko dee def nag, liñ ci jublu lépp nag bokk ak moom gis-gis la. Looloo tax sëriñ bi ma sàkk bu ñëwee fii ziar la ba noppi ci sa kanam, ci sa kanamu njaboot gii di njaboot ak sëñ Bayloo te nga nekk ci seen kanam, ma xamal njaboot gi yépp ni dama fas yéene jàppale ko jàppale bu wóor a wóor. Loola nag tàmbali wu tey. Ma teg ko loxo, fas ko yéene jàppale ci saayir, bëgg na ngeen jàppaleel ma ko ci baatin. Ñu ànd ko ak njaboot gi nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ak moom, ñoo bokk gis-gis ci lii muy yëngu, muy Siggi jot na. Siggi la bëgg nit ñi def ko, xam li xew, jàkkaarloog dëkk bi, xam ni ab goxkat du nit mooy toog fële naan yee dama leen a tànnal diw, topp leen ci ginnaawam. Loolu ci wasila lañ koy defee, ci wàllu Yàlla. Moom la ñuy toppee nit, bañ koo laaj, bañ koo def lenn, waaye lii àdduna la, dañ ciy doxee xel ak xalaat ak xam-xam. Te it man am naa mën a layal loola. Premier ministre ba ma demee ama moom audience primature, ñu wax jafe-jafe yi dëkk bi ak coono yi dëkk bi, dañu sëñ bi dama leen di wax loo xamante ne mooy li nekk tam doon dëgg. Cheikh Diop Lo yaa ngi woon ci yoon woowa, mu ni leen da ngeen di fexe ba gox ba nekk ci foofa ngeen dem laaj ko, ci ngeen mën a lijjanti problème yi étudiants yi, mën a lijjanti CM yi, mën a lijjanti lycée yi. Dem leen ngeen laaj ko, ndax jafe-jafe bu mel nii dong laa amee ca Gosaas gële. Loola nag kañu ko digaloon, loola la ñuy jàpp téye ko. Moo tax képp ku ñu bokkal gis-gis ci dëkk bi, moom kooku lañ ciy fas yéene àndal. Moom nag dafa ànd ak seen njaboot, ndax Ousmane Diop moom la samp fii ci noor bi. Dafa waroon a ñëw nii léegi ci siyaar bi, waaye dafa am ab dëj bu am wooma léegi da caa jëm, waaye daa waroon a ñëw ànd ak moom ñu jëmmal siyaar bi fii ci kër gi. Ànd ak Boubacar li moom it mu nga dëkk Jaxaaw, di sama xarit, sama te ñoo ñëpp samay xarit lanu. Te moom mii sama diggante ak moom yàgg na lool, ëpp na 5 at ñuy jëflante. Lu xew ci kër gi ba ci màggalu sëñ Bélo gu mujj te premier ministre ñëwoon ci, ñëw na ci, andi na ci ay teraangaam, lépp lu mu yëg ci kër gi dana ko def. Looloo taxoon sëriñ bi mu ñëw, li muy xat-xat tey ji la ñuy tëj campagne bi, mu war a amal meeting bu mag, waaye nii mu ñëwee fii ak ni mu woyee falee ñëw gi ci wàllu xam ni ci kër kilifaam lay ñëw, moo waral ñu andiwul cortège, andiwul sonorisation, andiwul lenn, ñëw ci àjjuma ji ñëwin wu rafet, ànd ko ak njaboot gi mu àndal. Ma lay xamal daal sëriñ bi moom tey ci liste tamit ci la xadiloo mi nekk, ñu bokk ndey ak bàyyi nekk ci biir kër gi. Kon wax dëgg Yàlla, na sa xel dal ci jàpp gi, na sa xel dal it ci jàppale gi bu wóor a wóor a wóor a wóor. Dama ne woon naa ubbi rek waxtaan wi ba ñépp xam ni mën naa am xarit, mën naa am wóllëre, te it ku nekk da ngaa war a maslaha ak ñoom, waaye moom mii laa jàpp ni moom laay jàppale ci politique. Looloo tax ma waxee ko nii ci kanamu sëriñ bi, def déclaration bi ci kanamu sëriñ bi. Sama liggéey nag jiitu na loolu, lii dama koy jëmmal rek ngir ci forme, ngir ñu xam ko, waaye maa ngi woon ci liggéey bi, ñu ngi ànd ci lépp lu mu manti doon. Maa ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.